Baye Cheikh, xanaa rek nu tàbbi ci élément bi ba xam daal dëgg-dëgg nan la ñu duggee ci mbir moomu le na biir.
Yaa mata dem Medina, yaa mata xam Medina, yaa lakk xayral xalqi, yaa foor yonen yaa Medina, yaa mata dem Medina, yaa mata xam Medina, yaa lakk xayral xalqi, yaa foor yonen. Sa suuf si moo mata dox, sa ndox mi moo mata naan, tandar ma jaagana ne xiir man watan miir xanaa yëgul tandar may Medina gën a gaaw ci tooke. Boo ko sexee yow juul ca suuf sa te naan ca ndox ma, def ko muy sa docteur jooja waay kooke moom mooy Muhammadu Rasulullah. Ma bayna min barihi wa bari akamun yonen ba nee naay yonen ba nee naay yonen ba nee yonen ba nee naay yonen ba nee.
Voilà, mu ngoog Abdou Latif Coly Astafurlah, Guèye Coulibaly, ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu Suñu kilifa la.
Guèye. Coulibaly, walla.
Donc Abdou Latif Guèye moom defe naa li ñu wax sànq rek moo ci nekk, yàgg na yàgg na yàgg na di xeex surtout ñaawteef fii ci dëkk bi.
Xam nga Pape Cheikh, moom dafa nekkoon nit koo xam ne kii ku fonkoon diine la, waaye cause diine boo xam ne bii lu diine bañ rek, Abdou Latif daana ko bañ. Mu nekkoon tamit koo xam ne yemul woon ci loolu, Pape Cheikh, daana seet tamit loo xam ne lii jàmmi réew mi la, mu fexe tamit ba contribuer ci. Ndax xam nga sànq ñu ngi lay wan Labbi Jamakun ak Sidi Badji yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ca Casamance, nga xam ne di bañ lu nekk fa, nekk ci rébellion bu metti ba. Fexe na ñoom ñaar ñooñu lee ba dajale leen pour réew mi am jàmm. Te Baye Cheikh tamit, boo seetee li nga xam ne mooy wàllu drogue ci réew mi, xam nga drogue dafa duggoon ci école yi bëgg ci yàq lu baree bari.
Ah oui, mu xeex ko.
Mu xeex ko lool nag vraiment.
Am nañu itam loi boo xamante ni turam.
Très bien.
Turam la, ci turam la.
Bind tamit ay livres yoo xam ne dañ koy jaay ci biir école yi. Xale yi ñoo mujj volontaire di ko yóbbu ci yeneen écoles yi pour wane ne daal drogue daal nekkul ne daf lay yokku science. Parce que xam nga léeg-léeg ñu dugal ci bopp xale ne boo toxee ñoll mi sa science day dolli ko. Ñoll mi fekk dañ koy yàqoo.
Waaw, ñi mu yàq bëri na mooy yàmba.
Fekk dañ koy yàqoo. Te loolu xeex na ko ba tàyyi. Nekk tamit koo xam ne kile li nga xam ne daal dëgg-dëgg moo ko waroon ci réew mi yépp def na ko, waaye da koy def ci ngor. Di xeex ñaawteef. Di xeex ger. Di xeex war a jëf dara ci baax te jëfloo ko. Soo ko mësaanee invité tamit, lu mu sori sori, su tegee ci cause l'islam rek, Abdou Latif bu cay dem du ànd ak sago. Kooku nag tey moom la ñu indi tey. Mu nekk nag daf ko doon nag ci Abbas Gueye baayam. Ndax Abbas tamit tubaarkàlla nit la woon koo xam ne kii ku ràññeeku la woon, waaye daal këru diine yépp ñoo ko respecté woon. Fépp fu mu wàcc dañ ko jox cër bi nga xam ne nii moom la ko Yàlla jox.
Mooy fulla ak fayda bi mu daan woote.
ngir yaram ak Très bien, parce que nag Baye Cheikh, nit ki ni nga ko séenee rek noonu koy ëwalee. Moom daal dëgg-dëgg li mu waroon jëf yëpp jëf na ko. Fan wi nag guddul, waaye nag gàttul ndax jëfam. Kon daal vraiment daal gor su baax si daal moom la ñu indi woon. Di wax tam ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne tamit ñoo wuutu place am, ku mel ne Maxtaar di xeex moom it tamit loolu Yàlla jàppale ko. Waaye daal dëgg-dëgg Abdou Latif daal lépp lu ko waroon rek def na ko. Baye Cheikh, kii tey daal moom leen présenté leen. Ci fàttali ko Baye Cheikh.
Daf ko defoon ba def ko ci ku nekkoon soxnaam di Aminta Sall. Nga xam ni moom bu demee ci xale yi 15, xale yi dañuy daw.
Àndoon ànd nekk ak moom, mu nekk seen yaay, daan na présenté benn émission bu tudd Sens Interdit Sen TV d'ailleurs. Actuellement mu ngi RDV. Donc lu bëri ci lu maire bi di xeex ak di ko prôné, moom Abdou Latif daf ci yàggoon ànd ak moom.
Xam nga Pape Cheikh, ndaw mooy réew. Te am na côté boo xam ne bii dañ ko négligé loolu ci ndaw li. Da ngay xool taalibe yi bii tey ñuy xeex tey, ni ñu bëree ci dëkk bi, yooyu yëpp Abdou Latif amoon na ci ay xalaat. Loolu moo lay wane daal dëgg-dëgg lépp lu waay man ci ndaw yi. Ndax ndaw yi daal mooy tax réew mi jag ëllëg. Kon daal nañ ci bàyyi xel lool ba daal dëgg-dëgg képp koo xam ne clé mën nga gën a appuyer li mu doon def. Lu mel ni Jamra ak Maxtaar mi ko yor. Ñu mën leen a jàppale, mën leen a dimbali, ndax loolu daal dina jëriñ réew mi bu baax, Pape Cheikh.
Mu ngoog, en tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax.